Jaay ko, jël xaalis bi indemniser ko ñi nga xam ne dañoo faatu, bari ko jël xaalisu état. Parce que ay bandi ñoo fa nekkoon te ay bandi ñoo leen doon jël. Nervi bu ci génn doo doomu jàmbur, bandi nga te dañ la recruter. Ki la recruter, que ce soit le président de la République, que mu nekk DG, que mu nekk ministre, man damay jàpp ne bandi comme yow la, parce que acte de banditisme nga doon def ci mbedd bi. Nga gis te ji nga nervi ak ñoom dañoo yàgg. Moo tax man organisation des droits de l'homme ñii ak ñii boowee seen bopp société civile, man dama yaakaar ne ñoom nekkuñu Sénégal. Tournée économique bi président de la République doon def ca Fouta, ci lañ doolee Fatoumata Fouta Tampi ba ñenn ci politiciens yi bëgg ko def récupération politique, yéen a koy rappelé wu. Ay nervi di dóor ay nit ba seen ay biir kër. Président de la République di dem Ndar Géej, ñu jël ay nervi. Mais maa ngi la koy wax ci kooku ne la commissaire ba fa nekkoon, muy commissaire Tendeng, sañ naa koo lim man, fulla ak fayda la amoon, dàq ji nervi yi, génn leen ci dispositif policier yi. Ba ñu génnee ba dem côté Bango, sàcc ay téléphone jàmbur, dóor leen, mu topp leen, nangu téléphone bi, ba askan ba def vidéo waa baa ngeeg man di remercier le commissaire Tendeng ak le commissaire Ndiaye, ndax ñoom ñoo dóor nervi ba nervi yi dem. Te li ci gën a garaaw mooy auto présidence de la République, auto présidence de la République, muy seen ay car wala auto yu noir yi la ñu jël nervi yi dugal ko ci. Man ci terrain bi laa nekkoon, caat nekk fa woon, keneen ka doon wax nekk fa woon, beneen paa bi nga xam ne bëgg na dëkk bi tàkk ba ay lobeem woo ko jox ko xaalis nekk fi woon. Dëkk bi du tàkk bu dee loolu la ñuy yaakaar pour am xaalis. Ñoom nañ dem tëddi te noppali ko, uti liggéey, uti xëy, loolu du liggéey. Fii ci Sandaga, ay oto yu ñu présidence de la République yu ñuul yi nga xam ne ñëpp xam nañu palais la nekk, ñu jël seen ngandi nit, duñu police, duñu gendarmerie, duñu GIGN, duñu BIP, ay nervi solal leen comme yëre police, dugal leen. Doomu Macky Sall di recruter ay nervi fii. Gisuma caat ne ko yow li ngay defal sa baay pour lan la. Ab mbët jóge fee ci laa nga ñëw toog ne ko ku ñu defoon noonu sa baay da nga koy défendre. Voilà, ñu gis mbër boobu ñu naan Dof Ndey, xaw ma lan la, rappeur ba taxaw di réclamer wu moom ne dafay liggéeyal ki nga xam ne moom mooy Amadou Sall. Ñu jël ay Jakarta jox ko ay boy ne leen koy jàppale en retour manifestation bu amee, ku ngeen gis muy taal ci koñ bi, jàppaleen ku ngeen dóor ko. Li may wax ni yépp nekkul lu ma inventé.
Noonu la le rappel
Sénégalais yi ñoo ngi fii, xam nga yëf yi jarul nekk lu fàtte lu naan ay lii Macky Sall la woon. Lii dafa mel ni diggante démb ak tey, démb moo dox ci seen diggante. Jarul nekk loo xam ne dañ koy fàtte. Boo koy fàttali ni c'est pour naafeq yi nga xam ne dañuy bañ, dañuy fàtte fàttelu, mel ni comme ay Alzheimer, te fekk amuñu Alzheimer. Fii la leen fekkoon, ñu tëj ne pat noppi. Waxuñu ci. Man tiré nañu nit pistolet, deret bi sàng ko fii ci allée du Centenaire. Man ak am Malika ñoo àndoon, sama caméraman, ñu ànd ñu ko ba suñu kii ne jël leen ko kii, te teewul xale yi dañu continuer di résister. Kon tey ñii bu ñu sonal di woote ay conférence de presse, di woote ay point de presse, di woote ay leneen ak leneen ak leneen. Yow, palais de la République bi Macky Sall nekkoon, ku ci mel ne borom wateef bi Jérôme Bandiaky Titeuf di fa dugg nu mu ko neexee, bu ñëwee nekk star bi ci palais bi, kenn sañu ko wax, kenn sañu ko dindi, parce que dañ ko doon jox xaalis muy recruter ay nervi, di dugg police ni mu ko neexee, di dugg feneen ak feneen nu mu ko neexee. Fii la xewee ci Sénégal, fàtte xaju fi. Raison de plus tey bi ñu ko téyee, ñu ngi koy toppee leneen loo xam ne bokkul sax ak li nga xam ne moom la magistrat instructeur bi waxoon. Ay armes yoo xam ne fii la réere. Yow, police mën na yor arme, te sa kaay ma wax, exception mooy tax yow sa arme bi ngay yóbbu mu am bal. Du ñëpp la ñuy jox arme jox leen balu pistolet. Exception mooy tax ñu koy def. Yow ñu ne la Macky Sall dara mënul xew Sénégal te du ko yëg. Bu doomam di recruter nervi, xaalis ba ca baayam la jóge. Kon famille voyou lañu. Biir foofu noonu mu am aide de camp am boo xam ne mooy jox beneen secrétaire keneen, mu koy joxal ay nervi xaalis, di leen ko defal ay transaction. Nit ñi yor nañ ay transaction yoo xam ne dañ ko joxe de. Kon ñoom mënuñu ñu sonal. Macky Sall nag daw na dem bàyyi leen fi. Ñoom ñoo fi nekk. Léegi képp koo xam ne nervi nga woon, boo dawul génn, nit ñi dañ la war a traquer.
D'accord.
Moo tax pour daaneel, tey la deux ñëpp lañ doon li ñu doon xaar, li naan boo bañee mu ñëw buñ ko wutal bés. Peuple bi nag moo sas ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi nekk ci Assemblée nationale. Te kaay ma wax la nag, li ma fekkee nii, ñenn ci député yi fekkee nañ ko. Na bu fee ca Ziguinchor metti woon na de. Ay bal pistolet lañ doon jël di ko tirer ay nit nii. Man am na ci yenn bal yoo xam ba tey dama ko denc en guise de souvenir, foog naa mos naa koon Pape Ousmane, ak yenn lacrymogènes yi nga xam dañ ko doon sànni. Nii lañ ko doon foree maag feuse bu affaire yi jeexee nii ñu koy tirer ay nit, amul kenn wax. Honorable Rocky Ndiaye ak ñeneen ci député yi nii jóge nañu fii Ndakaaru ñëw ba Ziguinchor seet si ñi malaat. Te li gënoon a garaaw mooy dafa am yenn médecins yoo xam ne dañu leen tegoon lu metti. Ku ñëw faju si nekk koo xam ne danga manifestant bu gaañu nga, soo paree ñu livrer la police ak sa ay gaañu gaañu.
Am na ci problème.
Fii ci Wakaam, gendarmerie bu Wakaam, ay nit yoo xam seen bopp dafa toj, seen ay tànk damm, ñu boole ko ak di leen patar patar commissariat bu nekk ñu yóbbu leen fa. Ñooñu ki leen ko def duñ ko wax. Protégé wuñu Pastef, protégé wuñu police, protégé wuñu gendarmerie. Li am mooy li may wax nii, ñoom ñii falu ñoo ko gën a xam. Premier ministre bu mënee jël photo martyr yëpp def ko ci bureau, saa bu yeewoo du xool ni ñooñu seen deret dafa tuuru pour ñoom tey ñu falu. Ismaïla Diallo mën a jël tey ñooñu nga xam ne ay martyr lañu yëkkati ko ci Assemblée nationale. Fii nag amul protéger sa jëkkër, sa jëkkër gendarme la woon, ci corps bi la nekkoon, yooyu amu fi de. Ay Anta Babacar Ngom yooyu amul. Képp koo xam ne sa loxo da cee takk, dañ lay woo nga wuyu. Commençant par fii, feneen ak feneen. Ku fi nekkoon ministre, ku fi nekkoon président, ku fi nekkoon leneen leneen, ñépp dañoo war a toog bu ñuy waxtaan nag. Lii ñuy wax ne concertation na am, concertation dina am, mais concertation balaa muy am dëgg gi feeñ, bu ku nekk xam fi nga féetee, bu ñuy waxtaan ñu toog ko waxtaan te bàyyi naaféq gi, ndax fi lañ nekkoon te kenn waxu ci.
Kon société civile bi la ñuy sàkku mami mooy ne béy way na muus. Nanu ko jàllale jàll.
Xam nga, enfin, c'est-à-dire que les gens se posent, enfin des gens comme moi wala man personnellement, dama am problème ak société civile depuis un bon bout de temps, parce que man turu société civile déjà faut qu'on redéfinisse ba xam mooy lan et est-ce que ñoom li ñuy jouer nii rôle société civile la. En vérité, moi je vois des gens yoo xamante ne nii dañuy laqatu ci benn cause boo xamante ne injustifiable. Et le pire, c'est que quand on manque de cohérence, man damay am problème pour ma jox le contenu ci li ngay wax. Xam nga, ñi jël parole yëpp, Ngone, Momo ak Fari, dañuy résumer tellement situation boo xamante ne ñun ñëpp dañu koo dund. Te li Ngone wax mooy dëgg, mooy ne fàtte xaju fi. Il ne faut pas ñu fàtte ko que Pape Ousmane góom yi wéragul de. Et souvent man je les vois parler, j'ai l'impression que ñi dañuy wax ak ay nit ñoo xamante ne seen góom dafa wér. Te jàpp naa ne par respect pour nit ñi nga xamante ne noo ñàkk seen bakken et par respect pour nit ñi nga xamante ne ñu ngi wëy ak ay gaañu gaañu gaañu, ñi nga xam ne dund nañ ci kaso, ñi nga xam ne dañuy vivre ba fii ak traumatisme, est-ce que xam nga ne ñooñu taluñu sax jubilé victoire Diomaye ak Sonko? En fait, parce que victoire bi dafa am lu muy symboliser ci ñoom, mooy da leen di fàttali Sénégal fi mu jot a jaar pour ñu yegg si fii tey. Mais au-delà de tout cela, da leen di jox espoir pour que impunité bañ a am et qu'on ne joue pas sur les mots et surtout qu'on ne prête pas au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay paroles yu mu waxul. Il a toujours été clair dans tous ses discours, mooy ne ñii fi ñàkk seen bakken, ces martyrs là, li tax ñi tuur seen deret ak li tax ñu xeex, lu tax ñu def mener une révolution au Sénégal, loolu warul mën a tax que li ñu fi jot a ñàkk ci loolu yépp ñu mën koo fàtte, qu'on oublie et qu'on passe pas à autre chose. On n'oublie pas, on a trop oublié depuis des années. C'est-à-dire tenter d'oublier moo fi juróon yeneen loi amnistie. Peut-être le contexte était différent, mais aujourd'hui, c'est-à-dire on parle de Sénégalais yoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakken, mais cette société civile là qui vient nous dire nañu juboo, wala ñenn ñi di wax naan ok nañu waxtaan. Lan la ñuy waxtaan? Ñu waxtaan, ok, mais ñu waxtaan ci lan? Lan la ñuy waxtaan?
Ci loi nee nañ interprétative bi nga xam ne ko yëkkateeg léegi, ñii jaar ni, ñii jaar ni.
Déedéet, ñoom ñoo jaar ni. Te ñoom dama bëgg ñu xam ne ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom ak ñoom ñoo bokk gis-gis, il faut ñu comprendre une chose: dañuy nax seen bopp quand ils parlent du peuple sénégalais. Ñoom, ils ne sont pas la majorité. Ñoom, ils représentent la grande minorité de ce pays. Ñoom minorité lañu ci réew mi, bariwuñu. La ma daan wax waa APR laa leen di wax, ñoom bariwuñu, ñoom lim bu néew lañu ci réew mi. Te lim bu néew googu, bu fekkoonte ne ñi ci gaañu ci ñoom bari nañ, wala ñi ci ñàkk ci hauteur dimension, ñi ci ñàkk seen doom bari nañ, ñi ci am ay gaañu gaañu jële ci patak laago bari nan, bu boobaa ma mën a discuter ak ñoom.
Pape Ousmane, dama ne diggante président Bassirou Diomaye bi mu faloog léegi, at dongu la def, te xeex bi ci réew mi mat na 3 ans ba bopp ko.
Depuis 2021.
Il faut nag ñu arrêter yii ñuy def nii, parce que yii, c'est pire que de la manipulation. Ce qu'ils sont en train de faire, en fait, c'est tirer vers le ridicule, te il faut ñu arrêter. Il faut ñu comprendre benn mbir: Sénégal moo tollootul foo xamante ne nous sommes dans un sens où on est dirigé par des hommes. Lu ñu leen bëgg bëgg bëgg, bu ñu d'accordul woon ak ñoom ci lii nu bëgg a teg, dañuy taxaw jàkkaarloo ak ñoom, wax leen ko. La preuve, ñoom ba ñu dalee alerter ba tey, di conférence de presse ba tey, di menacer ba tey ne dinañu marche, dinañu taxaw. Ana coow li? Dangaa gis pënd jóg ci réew mi? Fii kenn marsatul, xeexatu nu, ah, parce que nun danoo xeex ba ñàkk li nuy ñàkk ñi. Xam nga xeex bi léegi fan la ne? Mooy lépp mën a tegu ak dëppoo ak yoon. Il faut que justice am ci dëkk bi.
Amnesty International, taxawaayu boobu wala
Je ne sais pas, hein, parce que moi, j'ai été étonnée que Amnesty mën na cee bañ cee bokk Seydi Gassama. Mais Seydi Gassama, man mën naa koo seedeel ne gis naa ni ci ay jamono fii Seydi Gassama mu ngi woon ci ay combat fii. Seydi Gassama, gis naa ko mu bokk ci ay combat yoo xamante ne amoon na ci investissement bi war ba. D'ailleurs dañ doon wax naan Seydi Gassama sax moom na bàyyi mbiri Amnesty gi muy wax ak moom day politique ak leneen lu ni mel, parce que Sénégal ñun fii, en fait, dañu fay fàttewul situation bu war a mën a tax aujourd'hui ku ñu bëgg wax ci yow mënuñu la seedeel dara. Te ma fàttali itam.